Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun saay su nekk, bés bu nekk. Boo leen gisee jëmm jile, kenn dootu ko présenté ci réewum Sénégal, ginnaaw bi mu lancé li nga xamante ne moo di challenge Kër sa kër. Looloo war a Allô Sénégal def déplacement am, ñëw fi nga xamante ne moo di ci sancam bu bees bi di Kër sa kër. Sans plus tarder, dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo. Djily Këcc lay wuyoo. Djily, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi siyaare Sénégal yëpp, di nuyu waa Allô Sénégal, di leen nuyu lu bari, di leen jéggalu ci déplacement bu sori bi, ndax fii xaw naa naqaree ñëw. Di siyaar Sénégal yëpp, di siyaar waa Touba gépp, Kër Ñang, di siyaar waa Sanc yëpp, tàmbalee ko sëñ Mor Diouf, sëñ Moussa Diouf, sëñ Cheikh Diouf, ñoom ñi nga xam ne ñoo tax ma am suuf fii, maanaam ba am baatu kër sa kër gi. Di leen siyaar ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, askanu Ndioufène gépp, waa kër sëñ Macoumba Diouf, maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp.
Macha Allah, nuyoo yi rafet na. Dañu ne nag cin bu naree neex bu baxee daal di xeeñ. Ñu bëri ñu ngi gis Djily dugal li nga xamante ni moo di challenge Kër sa kër. Ñu bëri naan Djily na la def ba am kër bi. Tey boo ko bëggee xam wala lan moo tax Djily waral déplacement bi, seetaanal vidéo ba mu jeex tàkk. Djily, comme ni nga ko waxee ci tàmbaliment bi ne am na ñoo xamante ne tey jii ginnaaw Yàlla ñoo tax nga am fii nii kër. Lan moo waral loolu? Da daa doon loo xam ne da nga ko bëggoon wala loo xamante ne idée la boo xamante ne tey jii daa jeg saa rek ñëw sa bopp?
Waaw, kër moom yàgg naa koo bëgg, waaye comme liñ naan, comme léeg-léeg ma bëgg koo xam dama doonul woon nit buy toog, léeg-léeg ma bëgg ko, léeg-léeg ma dem ba ci àgg bëgg tukki wala leneen. Waaye bi ma demee ba xam ne nag mesure naa ba pare, am naa soxna, am naa ay doom, te gis naa ne këru moyen bi nekkagu fi, këru moyen nekku fi. Ma ne xaaral ma léegi ma jéem a samp këru volonté. Këru moyen maanaam yor, xam nga boo yoree sa 10 millions foo bëgg am kër. Instant yi bu ma yoroon 10 millions, bu ma ko bëggee am Thiès am ko, bu ma bëggee am 28 am ko, moo ko bëggee am Ndakaaru am jam ñaajo am ko fa. Waaye nag léegi kër boo yorul loolu, këru volonté ngay wut, maanaam kër yi suñ maam yi daan wut, maanaam xool foo xam ne day baax te neex suuf sa, nga ñëw samp, indaale say bant takk ko. Xam magi démb yaa xam nga magi démb yi daal laa indi. Xam nga fii li may faral di wax rek, koo dem ci juróom-ñaari maam buñ koy tagg, ke ca gën a doon jàmbaar, am néegam dañ koo takkoon, jëli bant samp ko. Koo ci dem nag ci Sénégal, mooy nga sant Jóob wala Njaay, comme ci mën a doon, sa juróom-ñaareelu maam ay néegam dañ koo gasoon takk ko mu dooni bant. Léegi nag bu ma xoolee ci mag ñooñu ak seenu njàmbaar, pour man sanc kër daaw damaa war a mën a yomb, noonu daal laa sancee. Non, kër moom bi ma xoolee fii nii, benn moment damaa dégg ñu ne am fi kër, ñu bari ñu ngi fi am kër, affaire yooyu, ma ñëw volonté, ñëw sama ñëwal sama bopp. Xaw ma fi kenn. Bi may ñëw, damaa ñëw laaj ci kilifa gi ba ma ne ko: "Ah, man de Baye Djily, man maay Baye Djily, kër laa bëgg." Mu ne ma: "Yow ndax nangama nangam tuut nga ci kii, ndax yor nga njaboot yooyu?" Ma ne ko: "Yor naa soxna, yor doom, te yaakaar naa loolu mooy samp kër." Mu ne ma: "Kër yi de buñ dañoo bëgg buñ la ko joxee nga dëkk, ndax fii bëgguñu kenn di fa miire di ko bàyyi noonu." Yaa ngi dégg? Ma ne ko man moom damay sanc. Moom mu gëmu ko woon, waaye instant yi nii ni gëm na ko. Bi ma joxee kër gi, ma indi mbaaru seng. Sama benn mag bu ñuy wax Abdou Fada, maa ngi koy nuyu, yónnee ma benn mbaaru seng, teg ko ci seret, mu ñëw ma takk ko, collecté ko. Waaye samay xarit ñoom ñëpp ay jàmbaar la, ñoom Maxa Njaay, ñoom ñëpp, ñoom it wut kër ni ma wutee kër, ñu jàkkaarloo, bu guddee ñu takk benn baas wala dara, toog ci fanaan ci ba mu leer, ba maaraa bi xam ne nag ñun ñii dañuy dëkk, ñu samp noonu ba lii lépp ñëw. Ba ma mujj alaaji seen sama benn xarit ne ma am na baraag bu nekkoon kër ga, ñu dem jëlee ko, ma takk ko samp, Sénégalais yi ànd ci ak man. Noonu noonu daal la kër sa kër demee.
Tey Touba bëri na ay dëkkuwaay yu bees, comme ni nga ko waxee, ndax dañ laa tegtal fii wala yow loo xamante ne da nga ko bëgg? Question boobu nga ma tontoogul.
Waaw, Touba, xam nga li may faral di wax, xam nga nit ku ne Touba nii la yàgg, nii lañ ko baaxoo sanc, maanaam suñuy papa wala papay keneen a ci yam, ñoom ñëpp en général bi ñu dëkk fi ñu leen doon may, bi ñu koy jël, maanaam booba munul am dara, munul am prix, booba ay sancaan la. Yaakaar naa képp ku xool janatu 2000 ay moom nii ñoo meloon, ñoo yemoon, te janatu jamono bi mooy ville Touba, maanaam Mbusoobe, tundoo di Ndindi. Léegi nag loolu mooy baaxu Touba. Léegi moo waral boo màggee ñu ne la fii kat fii 5 at ci ginnaaw nii la meloon. Léegi yow rek da ngay xam ne kon fii yow it da ngaa war a toog xaar ko. Noonu la demee, ma ñëw, waa Njuufee ni may ma kër, ma toog xaar ko. Waaw, xam nga kër sa kër daa gën a wóor kërug bàyyi moom du kër, te nii la saa kër baay mel, nii la saa puqus bi mel, da ko ëpp sens, ëpp ko mujj. Noonu la demee.
Djily am na këram, nekk ci këram, yor li nga xamante ne nag moom moo di baatam, lu ko neex wax, fu mu neex toog, day jég sax jël glace yu sedd. Mais tey ji Djily bi ngay dëkk si, xalaatoon ne Djily dafa nekkoon foo xamante ne saay bu bëggee chargé chargé, saay bu bëggee dem fenn dem fenn, parce que fi gis nañ fi sore na lool ak marché bi, maanaam tamit yenn saa yi déplacement bi dina xaw a metti.
Waaw, fii léeg-léegi déplacement bi mun na xaw a jafe, waaye léeg-léegi xam nga Yàlla moom bu bindee doomu aadama bi li mu war a am par jour ak fu mu mën a nekk ak heure bi dina ko am. Man ci internet laa yëngu, mënumaa nekk foo xam ne courant amu fa wala soit que connexion bi du neex. Fii nag connexion bi day neex ba pare. Wàllum salaire, dama am salaire boo xam ne bu baax di chargé sama téléphone ak yëpp di dox. Instant yi télé 32 pouces laa yor fii ci biir makkaan mi, gars yi dinañ ko gis. Waaw, lépp amul loo xam ne man dama instant yi ni damay toog di ko namm, maanaam amut. Instant yi lu ma toog fii, ma li ma soxla par jour damay fekk fii. Te yaakaar naa sanc nag baaxoon a métti, maanaam nga sanc la nga daan dund dundoo ko, léeg-léegi feebar gane si wala ngelaw wala nangam nangam, ndax fii day baaxoo ngelaw. Waaye yëpp da ngay xam ne mënul méttee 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 ba àgg 10 at, te 10 at bariwul. Am na ñu ko war a tëdd kaso, waaw, am na ñu ko war a def neneen, am na ñu ko war a def neneen. Kon bu Yàlla defee yow nga war ko def ci sanc 10 at pour mu neex loolu, pour nga dund ko war na mën a yomb daal. Foofu laa gisee, waaw.
Macha Allah. Dañu ne nag lu neex du doy sax, wala léeg-léeg nga dégg ñu ne lu metti yàggul. Tey jii ndax tey bi nga commencé li lu ñu mel, amul ñu naan la non Djily lii du dem wala Djily tàmmoo fi, ndax loolu amul? Ndax ñàkkul loolu dina am léeg-léeg.
Lool ñu bari dañ ko doon wax, du dem, bàyyi ji saa day xànju nangama nangam. Xam man ndax man fii may waxee yow musuma dund affaire maanaam ay village ak yooyu, ndax man Touba laa juddoo, ci biir Touba laa jàngee. Man même maanaam ci biir rek laa mës a dëkk. Kon bu ma jekkee jekk ne damay dem ci benn environnement boo xam ne comme genre dëkk village la wala yu mel noonu, nit ñi dañuy jàpp ne du dem, nit ñi jàpp ne du jàll. Waaye dama gëm ne nit ñooñu nag ñoo may motiver, maanaam ba par ñooñu mën naa ne bu ma jàllee ñoom ñooy tax, ndax fii loo fi gis dañ koy jéem. Waaw, boo loo fi gis dañ koy jéem, waaw.
Mais gis nañ tamit ci biir yaa ngi joxe ay thèmes léeg-léeg, donte que tey comme par exemple yaa ngi indi ay loo xamante ne ay magu démb yi ni ñu leen dundee. Idée boobu tamit fan la jógee? Maanaam ci dëkkuwaay bi nga ñëw gis ni ñuy dundee nga commencé ko incarné, wala tamit da nga jàpp ni comme que nit ñi xamee nañ la ci mbàkkaan bu bees bi, war naa indi tamit leneen lu bees?
Waaw, xam nga booy xool internetu Sénégal en général, ñi ëpp li ñuy wanee loolu du Sénégal. Maanaam ab jéggaani daanaka di xool li nga xam ne yow sénégalais yi dafa doonoon loo xam ne dafa jàll côté booba. Ndax man dama bëgg affaire art, man naa ne théâtre sax, théâtre yi yu bees yi nii du ma ko seetaan. Damay xool, man dama xale la, âge 92, xam nga koo xale la, waaye lu njëkk la man moo ma gën a lii ma fekk. Man li dama tombeel sama jamono, man loolu neexuma. Li ma romb man moom laay gën di seetaan, même son sax boo ay kenn laam lay déglu, ay Samba Jabari Samb yooyu laay déglu. Maanaam man pariwuma pour connecter ci jamono bii ñu toll. Fi ma romb man daa mel ni moo ma dàqal, moo waral may dundee noonu, genre dund yi yàgg maa neex.
Mais son yu bees yi tamit jamono bi tegu na ci temps de.
Non, bu dee
ay ndaxteeg yooyu noonu, ay feeling ak yooyu yu bees.
Non, yooyu ah moo non, naa ko bàyyi classe Ndiaye loo gi rek. Man daal ni nga may gisee nii, lu yàgg rek laay, lu yàgg li daf ma gën a kii, ndax dafa mel ni lu gën a doon original, te man dama bëgg lu original, moo waral ba pare vie bii may dund nii man daf ma yàgg a neex daal, affaire art, maanaam dund moom sa bopp di wane loo xam ne. Ndax man boo ma xoolee sama yow dañuy tasee ci milieu yu bari, léeg-léeg ma dem ci barab nit naan ma sawaay bàyyi jili ni nga solo ñëw fii wala nangam nangam, fekk man xaw ma fi gars yi toll. Man damay gis ne mbir bu araamul rek, man damay gëm ne war naa koo mën a def, war naa koo mën a wane. Nii may waxee yow, gis nga sama daal yi démb Thiès fi ñu ma invité woon, bi ma ñëwee Pessoal, te maa ngi daal yu jar 15 000 ak 20 000 ak lu ne, gars yi dañ ma koy jox, waaye dama xool ma ne tey daal yi faw ma jël ko yóbbu ko ci bërëb boo xam ne gars yi daawuñ ko fa yóbbu, muy carax Pessoal. Maanaam man maay bëgg loolu, waaw, loolu dama koy bëgg di wane daal, dama ko bëgg comme lu xool lu wërta mën a ne ma koy def, loolu daf may neex.
Macha Allah. Ba tey comme ni nga ko waxee Djily, gis nañ ne ko au début ay sàqet lañ fi nemmeeku woon, mais ñu gis ne Djily muy commencé tamit di évoluer, di tabax li nga xamante ne moom moo di ci ay néeg. Kon ça veut dire que ne Djily dëgg dëgg dëkk bi mu wax da koy gën a dëgg, da koy gën a dëggal.
Waa dëkk bi daf ma koy lii, ndax sénégalais yi dama leen awma seen fay daal, ndax doomu sénégalais yi dañoo bëgg koo xam ne man li tax may gën a rey sama bopp ci original, maanaam sénégalais yi ñoo bëgg loolu. Maanaam damay xool léeg-léegi comme jamono bi ma daan def vidéo di nekk ci ville bi, wala may def vidéo yoo xam ne ak jamono bi sax dafa soree ci man. Maanaam jamono bii la sama wërsëg ëpp sax bi ma ñëwee ci àll bi, maanaam waaw, ci la sama wërsëg ëpp. Sénégalais yi ci lañ xam ne nag kii kaful caaxaanul. Barke Yàlla, bala ngaa ñibbi léegi nit jugee fi Ndakaar wala Mbuur fekk la fii pour xool si Djily ci lan la toogee.
Nit day jóge.
Waaye ba may nekk fële aw ma ko woon.
Fii bi set nit ne est-ce que mën na nekk? Ndax jamono bii ñu toll ay dem sanc samp say néeg ak yooyu, ñun pour ñun suñu génération bi jamono bii côté boobu dañ ci taayal daal. Ñun suñ xel dañ koy sàkk. Âge de 90 yi jëm kaw, en général benn affaire rek, même fàllu sax mën na jékki-jékki am fàllu, mën na jékki-jékki toog ba ci yàgg ne man damaa war a liggéey ba dara benn affaire ba ci yàgg mu ne non non, munu ma ko. Xam nga loo ne munu ma ko rek yow du ma mënta ne. Ñun loolu dañ koy baaxoo di def. Léegi nag ñu loolu laa gën di kii invité sama bopp. Man du ma sakk sama xel, damay gëm ne lépp mën na nekk. Man dama gëm ne lu yàggul dara juróom-ñaari kër yu bokkut ak bii war naa ko sancee comme nii, te day màgg, day yàgg.
Ndax gisoo tamit yenn yoo xamante ne ay jeunes dañu am complexe, par exemple dëkk ci néegu sàqet wala këru sàqet, wala ñoom jàpp nañu ni fu ñu nekk fu amul courant rek kiiwul?
Waaw, surtout loolu dafa am Sénégal, dafa am ñoo xam ne fi ma nii may waxee yow, comme par exemple dañuy xaw a complexe. Maanaam boo xoolee majorité bi ñu ëpp ci internet, waxuma ko ñëpp, maanaam ñi ñuy woowee tiktokeur wala youtubeur wala yu mel noonu, en général ku ci waa internet bi xàmbee sa kër papa nu mel bariwul. Ñoo xam ne nit ñi mën nañ ni kii kër papam peinture bi la wala sàkket wi wala lii bi noonu. En général auberge la ñuy dem doog di def vidéo, maanaam ci yenn place yu baax yi la ñuy dem doog di def vidéo, te loolu yaakaar naa ko ne mën na ko. Waaw, ndax yaakaar naa Nappante, waaw, gars yi nappante boobu.
Nappante nappante rek.
Léegi nag yow loolu da ngay dem ba ci yàgg da ngay am problème, ndax problème maanaam li ngay yow pour nga def vidéo moyen moo koy def, maanaam da ngay fay ci auberge dugg wala nga dem ci benn affaire doog di lii. Léeg-léeg nag nit comme par exemple mën na gis Djily ni muy dund, jàpp ne Djily mi dafa xamul dara moo tax muy dund lii. Man jamono bi may waxee, man 14 régions Sénégal yëpp dama ko wër. Amul région bu ma fanaan auberge bu dul auberge bi jënd laataa TikTok di ñëw. Lu nit di def, def naa ko. Waaw, xam-xam ni lu fu booyu bees yi di toll ci ba koy def rek, loolu yëpp def naa ko. Dama koo def ba xam ne sëfur xorom, sëfur suukar, maanaam Sénégal pour mu jàll far force ñun ndaw ñu osé xam ne ñun ñoo doon mag, ñoo war a doon magi démb yi. Magi démb yi dañ daan sanc, xam ne dañoo war a am seen këru bopp, fondé famille, taxawal benn affaire. Nit ñi ne du dem, ñu ne day dem. Maanaam histoire du Sénégal li may faral di wax, ñi ci bind ñëpp milliardaire bokku ci. Waaw, du si Anta Diop, du Serigne Touba, du Bou Kounta, du Alaaji Malick, ñooñu ñëpp kenn ku ci doonoon milliardaire amul. Ñoom léegi xam-xam ak volonté moo do liñ doon ba bañ leen coow, looloo ko waral. Waaw, Omar Blondin Diop, ñoom ñëpp milliardaire nekku ci. Ñoom ñëpp xam-xam ak ngëm-ngëm ak xam lan mooy dëgg-dëgg sénégalais, lan mooy deret bu ñuul moo waral ñoom nit ku ñuul moo waral ñu àgg fi ñu àgg. Kon nag bu ma màggee ñu ne ma ñooñu ñooy say magi réew, ñooñu ma yaakaar ñooñu, yaakaar naa pour man niveau bi war naa koo xool côté bi. Boo màggee ñu ne sa sëriñ moo sanc dëkk, moo sanc dëkk, sa turandoo, sama turandoo bi muy sant ay minam di nekk Tuubaa boo ko di xotti suuf, muy sëñ Jili moom sëñ Fàllu, nga màgg ñu ne la kooku ñu mooy sa turandoo, sanc kër war na la yomb. Te ba pare dafa toll ci jamono bi ñun sénégalais yi, surtout ñun ndawi Touba yi, ñu gëm ne Touba nii lañ koy sancee. Suñu papa bi ñu ñëw dañ leen a may kër. Kon nag ñun dañoo war a gëm ne ñun, ndax man damaa bëgg nit bu nekk fa réalité bi réew ba nga nekk ngay dundee noonu. Maanaam ki dëkk Thiès na xool waa Thiès, magi Thiès ni ñuy doxee mu doxee noonu. Ki dëkk Ndakaaru, magi Ndakaaru ni ñuy doxee mu doxee noonu. Waaye yow mi dëkk Touba, ñu ne Touba nii lay doxee, xoolal slogan boobu, boo bëggee noppalu nga teel koo dund. Man noonu laay doxee.
Macha Allah. Ba tey kër sa kër, ndax lépp ci kër gi la. Djily, tey jii nii ñu bëri ñu ngi dégg kër sa kër. Tey dëkk bi nga nekk nii nan la tudd? Ndax ñu bëri jàpp nañu ne par exemple fi nga nekk sori na ak Touba, wala par exemple nekkul sax ci Sénégal. Tey jii boo leen wax ne nit ki bu ñu doon wax Djily fan nga dëkk, lan ngay wax?
Waaw, bu ñëwee ma foo dëkk, dama naan leen Touba laa dëkk, ndax mairie bu Touba Abdou Lahad Ka mooy sama mairie. Sëñ Muntaxa moo yëli fii ma nekk. Baay Faal la ñuy bañ ca jumaay Touba la ñuy bañ fii. Waaw, kon xam nga kon biir Touba laa dëkk. Fii sama kër ak jumaay Touba 10 kilomètres gën gaa bari moom lay tollool. Fii ma dëkk nag ñu ngi koy woowee Keere Jaabi. Keere Jaabi maanaam mu ngi ci wetu Keere Mbay, frontière ak Ndindi, ak Ndindi ak Keere Mbay la frontière.
Ndindi mu sëñ Fallou.
Ndindi sëñ Fallou moo ngi sama penku. Saay bu ma xëyee jàkkaarloog Ndindim sëñ Fallou, ma xam ne sëñ Fallou mi borom dëkk ba lay rek. Moom bu ko neexoon bi muy sanc Ndindi boobu papaam moo moom Touba. Bu doonoon keneen kon danaan negam sama papa sanc na dëkk bu toll nii naa fa toog, waaye daa dem beneen dëkk muy Ndindi samp ko. Léegi nag kon bu ma màggee ñu ne ma yaakaar kooku sama papa dëkk Kër Ñang, war na maa mën a dem sanc ci beneen dëkk, wut fa sama këru bopp xaar. Waaw, ndax sama référence sëñ Fall la. Waaw, muy Kéré Jaabi.
Jeex na tàkk. Waa Djily, gis nañ ni kër gi boobaak léegi xale yi lakkal nañ lool, ngay indi say muusal teg fi, gars yi di jàpp muusal yi di jël benn par benn. Fu muusal yi toll?
Waaw, muusal mi fi mu ni booy sàcc nañ ko ba mu jeex. Gis nga, xam nga bàyyi ji di këram.
Muusal yi jeex na.
Gis nga boo yaa nga ne fi mu ni kër gi Heure yëpp day ami nit. Booy yi sàcc nañ muusal mi ba mu jeex takk takk. Xam fi amul frigo, amul dara. Dama ko yenn mbaqee yooyu dama ko weeroon ci ligne gi foofu. Booy dañ koy lii weere leen ma aj ko ci mbaar mi booy.
Doon ci xaar ci rek cere tam xarit ak yooyu.
Tam xarit laa doon xaar, waaye fi mu nii moom bu ma lekkee yàpp dama koy jënd moom.
Ji jox joom muusal gi rek lay jël wala lu ëpp luy jël ci kër gi lan la?
Non, booy yi dañuy muusal, muusal lañ ëpp lu ñuy sàcc. Booy yi dañuy rocc sàkket bi. Maanaam ñoom xam nga am na boo yoo xam ne seen baay dañoo tabax, ñoom xamuñu valeur sàkket. Da ngay ñëw fekk ñuy rocc bant yeeg fowukaay lañ koy def. Fekk jili mi ci paleem la nekk, maanaam pour man Sénégal néeg bi gën a riis, néeg bi gën a aju, pour man maa ko dëkkee. Man pour man waaw muy sama néeg bii. Léegi nag booy duñ xam loolu, ak fowukaay lañ koy def wala yu mel noonu. Fan yële am na benn booy am moodu moodu bu ma fi seet si Roqea ànd ak doomam. Doom ji bi mu ñëwee néeg bi moom pour moom fowukaay la di rocc di teg rek. Ma wax yaay ji ne ko ah bu dama leen di pelante de, néeg bii moom laay suturloo. Fii du fowukaay de, mu bëgg maa jàppee fowukaay.
Mais gis nañ fi tamit, est-ce que nekk ko yaa da nga bëgg indi sa bopp problème, ndax gis nañ fi indi nga fi ay jili ci mel ni mango ak fruits te xale yooyu lañ bëgg.
Waaw, ga sama xarit yi ndeysaan ku fu ne oy forêt, surtout yu kii yu Kaffrine yi dañ may yónnee ay garab. Garab yi gox bii ku fi suuxat garab man maa la ko jox environnement am. Maanaam ñoom dañ may yónnee garab lu mel ni Kër Madaro, ñoom ñoo ñëpp dañ ma fi yónnee ay garab. Mango am na fi, corossol, maanaam ay fruits yu ne. Gars yi lii nañu xam naa moom bu màggee la coow nar a am. Kër gi fi mu ni naataange laa bëgg mu doon ko.
Waaw, léegi boo xale yi tamit nar fay nekk di witteeg mango yeeg yooyu noonu, noonu la dina ñoom jël nañ sa muusal ñu ne déet waaye ñu nar a àgg ci mango yeeg yooyu.
Bu boobaa mbaq guñ fi feer du ma ko ci bañ, maa ngi ñoom rek. Booy tubaab da ngay mel ni dërën rek, gën leen a ñeme dee rek, sinon dañ lay yàqal rek.
Màggal Tuubaa nag noonu def ak gars yi?
Waaw, Màggal Tuubaa maa ngi koy commencé di annoncé di woo Sénégalais yëpp. Kër gi neex na, yaatu na, maanaam sàkket yi féex na, rëbinam ndox baa ngi daw, kafeeg lépp a fi am.
Fii daal nga fas yéene amale sa màggal.
Maanaam daal lenn doo nga fi manqué, maanaam ku tàmmub kilim moom mën ngaa dem dal ak soxna Momy Kébé. Kilim daal moo fi amul. Waaw, waaye lépp luy lu doomu aadama di war a màggale dafiy am incha allah.
Ndax balaa boobu garab yi duñ màgg ak féex beeg yooyu noonu?
Garab yi moom du màgg lool lool, waaye boobu balaa booba dinañ xool yeneen programme boo xam ne ndax mo waaw xam nga nit ñi ku nekk bokkoo environnement bi ngay dund. Dinaa fexe ñi jugee Dakar man fee nekk te duñu am problème, ñi jugee Thiès, ndax man ngan loolu da cee bokk. Fexe ba nit bu nekk li muy yittewoo ak fi mu toll nga fexe ba mu jege ko, loolu moom dinaa fexe ba mu am ci kër gi.
Ziar bi nan lañ koy dundee, ndax ñëw fi mett na lool.
Non, siyaar bi fii da ngay jumaa ja moo même boo dalee 28 wala nga dal kër Sëñ Muntaxa sax, benn yoon ngay dem jumaa ja siyaar. Booy ñëw ngay siyaare doog di ñëw ci kër gi. Li ci des mooy berne. Waaw, loolu.
Fas yéene nga ko, loolu yëpp fas yéene nga ko.
Fii laa koy dundee, waaw.
Ani kii bi, soxna si?
Soxna si mu ngi kër gu mag ci fête bi la fa dem après tabaski gi nii. Waaw, léeg-léegi day ñëw fii, ndax fii ba léegi environnement bi ak yu mel noonu ba léegi ak sécurité bi comme day xaw a des, maanaam du heure yëpp la fi mën a nekk moog tu tànk bi. Man en général yenn bis yi man maay fexe dem fële, yenn bis yi ma nekk fii, ndax ba léegi comme dogu gi mu war a dogu ba am sécurité dëgg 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 amagoo. Waaw, te xam nga rek mënoo yor tu tànk woo xam ne maanaam nitu ville la, nga jékki-jékki ba ko indi fii ba ko forcé, maanaam ak sécurité beeg yu mel noonu, ay jëndum ordonnance ak yu mel noonu mën na mujj metteeg yow. Moo tax ma bëgg ba mu gën a tëju, kër gi gën a am sécurité, muy doog nag laal baas bi, maanaam bu dootu dellu. Waaw.
Mais gis nañ fi yeneen ay sàmb, ndax ji day waajal yokk li nga xamante ni moom moo di soxna yi?
Non, soxna yi moom dama leen aj ba ci kanam. Waaw, ñaareel daal milliard laa ci bëgg, ñaareelu milliard daal bëgg naa ko, ay million daal wala ay milliard, ñaareel boobu bëgg naa ko. Waaye bu dee jigéen moom jamono bii sant yi nii nii, non, booy dañ lay indil ay problème rek, surtout booy yu bees yi, lu dul Snap ak TikTok mënuñ ko.
Xale yi léegi pare nañ de.
Ii, pare nañ, waaye mooy loolu, booy bu Snap yi ruusee rek mbëggeel gi ruus, te sama gi ba Snap xewagul laa ko indi.
Macha Allah, gis nañ fan yi ni koy kii de, maa wane du moroomu gaay yi.
Waaw, fan yi xam nga tabaski na feet léeg-léeg day baaxoo nappaate.
Waaw, mais saa fi mu nekk nii nag gars yëpp ko wax ji léegi soxna si ñoo jël meer fi mu nekk sañse tabaski.
Waaw, bi ma xoolee sañse tabaski yëpp 1 million de vues man rek maa ko ci laalagum. Waaw, kon xam nga Sénégal kon maa jël kii bi. Marié yëpp damay gis gars yi ay 100 000 la ñu am wala léeg-léeg 32 000 vues. Man 1 million de vues laa laal maak madame.
Ñu bëri sax dañu doon laajte naan ndax Djily nag di ji naka ni la mën a tànnee, ñi naan ah naka di Djily célibataire la ñuy jàpp ne Djily ab kenn kuy dox nii kese.
Non, man bandi laa nag. Man fi mu nii may gisee, man mënumaa ñaaw fekk ku ñaaw ma dugg ci moom. Suñu wërsëg day taxaw. Maanaam te xëy di gis jigéen jabar ju ñaaw rek, loolu bokk na ci ñàkk wërsëg.
Mais ndax yaa ngi jàpp kaña ba léegi di nga jaay wala léegi booy loolu?
Non, man bàyyiwuma fi dara ba léegi. Nii may wax ak yow, bàyyiwuma fi dara.
Yaa ngi jàpp kaña di nga jaay?
Man daal lu ñuy tere laa fi bàyyi. Damay jàpp kaña di jaay. Maanaam chinois yi bi ñu bu ma déggaatee ñu ne ñëw na, xam nga damay dégg ñu ne dañuy lekk kaña ak muus te sa sànce tali bi ñoo ko yor. Bu ma dégg ñëw côté garage Daaru laa leen di fekk, jaay leen muus ak i kaña.
Mais nii sañ nga jàppaat kaña di jaay?
Jàpp kaña damay jàpp muus di yóbbu di leen jaay.
Kaña ñaata nga jaay kaña yi?
Kaña yi, kaña dañ koy jëndee 1500 ba 2000.
Kaña yi.
Kaña waaw, te du la dikk dara. Siyoob ndax nga koy roose mu génn, nga dem jaay ko 1500, ñaari kaña 3000. Journée mineebar la di mineebar 4000 lay fayee ko.
Mais ji jàppoon yow léegi kaña gënul yokk si diggante bi?
Non, bu isaa yi bu ma demee damay yokk sama loxo kay, damay aj niveau bi. Waaw, damay aj niveau bi ne leen ku ci mënut 2500 baal samay kaña. Sinon yi maa leen ay client fixe.
Mais da ngay waxee ak ñoom en tant que dëgg olof nga ne leen da leen jaay kaña?
Waaw, dama leen làkk kii rek kàll. Waaw, ñu ne man naa nga ma ne leen 2500. Xam nga sinon yi kuñ gis jàpp ne ma ñu ne ma ni ma làmbu kaña gi xëcc pooj bi ne leen gis ngeen gu duuf la affaire yooyu.
Kon boog nañ xaar ki nga xamante ni moom di Djily préparé jaay kaña yi, moom di chinois yi. Djily, daanaka émission bi li amoon ci waxtu jeex na, lu neex na doy tey, reetaan nañ daanaka bay bëgg a dee. Xanaa kay dañ lay laaj rek, jamono bi dëkk bi, ana yan kàddu ngay dékk ndaw yi, ak tamit tey ji gis nañ Djily ci kër sa kër bi, lan la ñuy xaar ci Djily jamono bi ci carrière am ci wàllum TikTok?
Waaw, carrière u Baye Djily de mooy comme ñun moom suñ carrière dañ koy jiital rek, maanaam luñ accès def ko, comme duñ yàkkamti dara, duñ forcer di dem naan dañoo comme dem ci benn waaye dañoo bëgg nangam nangam ak nangam. Ñun bañ tàmbalee TikTok ba léegi dañuy ñëw rek, bu ñu xëyee suba, bu ñu waree def vidéo def ko, toog suñ kër, ku ñu contacter ñu xam ne mën nañoo def benn affaire ñu def ko. Waaye amul benn link boo xam ne dañ koy lijjanti pour yéeg, ndax dama gëm ne li ngay def saay bu baaxee dinañ ko jël si. Ndax lu yàggul dara am na ñu jugee ba Dakar ñëw fii jël si liñ soxla ci man, yóbbu ko pour affaire théâtre, affaire yu mel noonu. Dañu gëm ne, dama gëm ne nag negam liggéey mooy maye, te talent bi moom yaakaar naa gars yi laam-laameetuñ ko, moom am na lu fi ne. Maanaam bu dee comédie, yaakaar naa am na lu fi ne. Waaw, am gaa yi ko wax, yaakaar naa am na lu fi ne. Léegi nag dama koy def ni ma koy defee, di xaar affaire yi, di conseil ndaw ñëpp nag ne réew mënul avancé te ndaw ñi nangu ñoo liggéey, réew mënul avancé te ndaw ñi rëyuñu bët. Maanaam màgg rek jàpp ne fii la sa papa yam, fi nga mën a yam, loolu moom yaafus mënu ko romb. Nit bu nekk danga sa papa, boo màggee ñuy tagg sa papa ne moo fi def lii, moo fi def lii, da nga war a dugg benn ruq ne man bu ma defee examen, maanaam li tubaab yi wax examen, man maay raw sama papa. Papaam bu ñu ko mayoon moyen 5, maanaam da nga war a gëm ne chaque compo 18 bi da nga ko war a laal. Man loolu laa gëm. Nit ku nekk chaque 2 jours da ngaa war a defal compo sa bopp. Waaw, moyen 18 boo ko mënta laal rek, toogal yeddaat sa bopp. Man noonu laay doxee.
Naka la nit ki di yeddee boppam?
Yedd bopp sa bopp mooy maanaam boo defee benn semaine, semaine bi ni nga ko dundee, war nga mën a toog ci ruq nga ne semaine bi nan laa ko passé. Semaine bi bu fekkee da ngaa tëdd nelaw wala ngay topp ay xew-xew rek, yow amul loo lu mu la abordeel ba war nga mën a toog nga ne semaine bii di ñëw ko dinaa def lii, dinaa def lii, semaine bii dinaa def lii, dinaa def lii. Loolu ngay def ba yar sa bopp màgg. Ndax nit bu nekk te ba gaay waa TikTok bi, gaay yi ñuy xam ne TikTok yàggut. TikTok fii ak 5 at mën nañ ko bañ a dégg ci dara lu jee xeetoog TikTok. Ay lu fi jaanoon ay du Instagram yeneen yi. Jamono bi may doonub dong am na ay Twitter, ay Sky, yooyu lu yàggul dara jaar na fi xewi. Lu yàggul dara mën nañoo bañ a dégg benn jili, mën nañoo bañ a déggati lu xeetoog TikTok. Bu ko defee nag image yi nga defoon moo fiy des. Te nit ku ne war ngaa mën a xam image yan ngay dugal, wax yan ngay wax, ndax pour ëllëg say doom bu ñu leen ko wanee duñu ruus. Ndax TikTok yàggul, léegi mu dem. 5 at mën na ko fee bañ a fekk. Bàyyi ji li doonu paa nekk ci leneen, keneen nekk ci leneen. Kon lu ci waaye def na nga ko xam. Loolu daal maa ngi koy conseillé ndaw yëpp, di nuyu Sénégalais yëpp. Waa Allô Sénégal moom fu ne fekk nañ ma fa, ndax fii sori na, distance bi sori na, waaye ñoom daal ñooy c'est le meilleur. Waaw, loolu xam nga dañoo ñëw def lu kenn defut. Maanaam booy xuloog ñetti ponkal, xupp leen, kenn ki faatu, ñi ci des loo leen wax ñu def ko. Ñoom noonu lañ def site internet bi ñëwee, dañoo xupp xuppaat ñenn ñi faatu, ñeneen ñi nag moom dañoo mujj topp seen ginnaaw rek.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Ñu nag Djily yàgg nañ fépp fu mënti nekk dañ ko fay fekk, ba tax kër sa kër baa ngi nii. Kenn tamit ku ci mën jàpp na si ñëw jàpp. Ak tamit tey jamono bii ñu bëri xanaa Djily bëgg nañ tamit dégganteeg yow, bëgg xam tamit nan la ñuy ñëwee ànd ak yow ci li nga xamante ne moo di kër gi ak liggéey bi. Bu ko defee tamit da ngay waxaale tamit lance bi ngay lancé, tàgguwaale xarit yeeg mbokk yi ak ñu noonu la seetaan.
Waaw, kër gi maanaam xam nga kër gi moom mu ngi nii. Gars yi nag ku mel ni Soldat Samb am na action yu mu fi dox yoo xam ne du bëgg ma ci insister, ndax dana ma bàyyi ji li bés boo ko wanee wala dara di nga ma tooñ. Moo waral Soldat Samb mu ngi ñëw ci kër gi. Soldat yàlla na jàmmam yàgg, maa ngi koy siyaar wér. Moom dàq rek laa ko def, waaye moom ñaaw doo ngay xaw a doon sikkam, waaye bu dul loolu Sénégal gi nit ku ko fi gën gisuma ko. Soldat Samb, maa ngi koy siyaar bu wér, di ko bëggaat, di ko jox wàccu waayam. Lamine Fall depuis États-Unis, bu ma naane ndox moo tax maanaam robinet bi da koo jëlee fa sori. Santaat gaa yëpp di leen bëggee. Modou Mbacke Thiam Touba Gouldu, kooku sama rak la, sama xarit la, sama lépp. Ñoom dañ may jàppale ci côté yëpp. Mun Mbacke sama waay la. Di siyaar sama xarit yëpp. Bazane Ndiaye jamono moom fu ma jëm maa ngi moom may ànd, sama xarit la loolu. Mahfous oto moom fu ma ko soxlaa da koy indi. Muy démb barki démb, démb rek ci yam Cees ak fépp la ma yóbbu. Boo ñëwee mu ne ma bàyyi ji yow maa la war a yóbbu fépp. Sama xarit la. Di siyaar Sénégal yëpp, di siyaar sama dëkkandoo yi, waa Kéré Jaabi gépp, maa ngi leen di siyaar bu baax, di ko teg ci loxol sëñ Mor Diouf borom gox bi.
Gis nañ ne bëgg na ba nga ñëwee ñu ñëpp a daw Baye Djily namoon nañu la.
Waaw, gox bi Gox bi dañ maa bëgg.
te benn fan rek moo dox seen.
Fii dañ maa bëgg. Fii boo yendoon ak ñoom da nga naan waa Baye Djily lu mu doon. Te maire am na maire yoo xam ne xamuñ luy TikTok sax, mosuñoo gis samay vidéo, waaye comme cofel bi ñu am ci moom mënu ma ko. Sëñ Mor Diouf maa ngi koy bëgg lu bari, sëñ Moussa, waa kër sëñ Makumba Diouf gépp maa ngi leen di siyaar. Waa Kéré Jaabi, Cheikh Diouf, Cheikh Sène, maa ngi bëgg gaa yëpp, di siyaar ñëpp, di wax sénégalais yi yàlla na seen jàmm yàgg. Gis naa jàppale beeg yëpp. Waaw, seetaanu ma leen seetaanu leen ma benn yoon. Tabaski gi noonu ngeen ma def ba ma dóor samay noon bañ tëdd, te bu leen neexoon ngeen bàyyi ma ma def sama demi waxi ñu ma yab. Grand bu baax laa def. Waaw, grand bu 20 mètres lañ ma yónnee ne ma bàyyi ji defal defal mètre 12 500, 20 mètres. La ilaha illa, loolu changé na sama sàkket yi, waaye kilifa gi ma ko yónnee dana ma solal solal soxna si. Dafa barke borom Tuubaa. Non, dëkk bi dama ko yëngal de. La ilaha illallah. Non, ah moo événement nappante, événement dañ naan la fexeel ba sa njaboot lii def toilette nangam nag, bésub nappante la. Fu muy jub si man damay milaas sama bopp nappante ni ñëpp. Jeex na.
Mbokk yi, li la leen indiloon tey kër sa kër fii di nga xamante ne moom moo di ci diwaanu kër Djily, di ko ñaanal yàlla na jàmmam yàgg, waaye di ko ñaanal askanu Sénégal yëpp, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.